Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen di ziar waat, ñaanal leen jàmm. Ñu gaa saati fa ñu ne ci jàngat ci mbirum Y'en a marre rek. Y'en a marre tey jii dañu doon amal benn conférence de presse jaare ko ci Thiat mi. Nee na mbirum amnistie bi la ñuy xeex. Nee nañ ne bis boo xamante ne si woote nañ ko, danañ ci woote 23 juin, ñu ngi leen di xaar. Maanaam li amoon 23 juin, maanaam da ngeen ko delloo siwaat ba booba yàggatul, léegi ñu woote ko de, yaakaar naa yàggatul de. Yow Thiat ak ñi nga àndal, yéen di ngeen a tekki dara. Yow ba Macky Sall di jàpp nit ñi di leen rey, fu ngeen nekkoon? Yéen dem nañ ba nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye toog na, kenn déggu leen. Amaana ñu fal sa mbokk me di kilifa, yéen joxuñu leen dara, ngeen génn di santas. Defe ne yéen yi ngeen naan def day jàll. Gouvernement bi moom, ku yaakaar ba xaalis 1000 francs doo ko jot. Kuy opposé wu kay, wax dëgg Yàlla, mën nga xool beneen côté boo opposé woo, comme ni leen ko Cheikh Anne waxee, ngeen dugg ci àll bi, dëkk ba amul courant, tali bu ñu war a defaraat, dëkk yu amul forage, ngeen opposé wu ci loolu. Mais santas yi ngeen doon def, loolu dafa jeex ci réew mi, dafa jeex ci réew mi. Yéen motu leen lenn, da ngeen daan santas Macky Sall, mu génn jox leen xaalis, mbir yi jeex. Gouvernement Sonko ak Diomaye bi nag doxewul noonu. Te bala ngeen xam liñ leen di wax, nañ dem ba bis ba rek. Yaakaar naa ne booy passé fi ñu leen fay fekk sax yore yet duma leen. Waaw, booy passé fi ñu leen fay fekk yore yet duma leen, parce que santas yi ngeen daan def dafa jeex ci biir réew mi. Sam réew kay, bu fekkente ne da nga koo bëgg, du ay question ne moom da ngay taxaw naan waaw ay amnistie bi waruñu koo defee nii, nangam ak nangam. Yow amnistie boo xamante ne si yow ba ko Macky Sall di def yaa ngi fi, waxoo ca dara. Tey gars yi taxaw ne da am luñ ciy jubbanti, te sax dañoo njëkkoon a wax ne amnistie bii nii mënaguñ cee jublu. Léegi dem ba mu yàgg Amadou Ba proposé waat benn, ñu def ko partiel, maanaam xaaj ko, jël leen li ñu teg ko ne ngeen di indi ay lëndëmal. Yéen de yaakaar naa ne nañ bàyyi ba booba rek. Coow li moom jurul muy bari. Li ngeen xam ne yéen réew mi ñu nekk nii, réew mi ñu nekk nii, yaakaar naa gën waa libre sax matul leen ko fi ba ñu wax waxi libre. Waaw, yéen moom seen intérêt bopp ngeen daan dox. Dem ngeen ba nga xamante ne si li ngeen daan def mënatu leen koo am, parce que réew mi nag moom dëgg ngeen di bañ. Abdou Aziz Ndiaye génn na fii di wax ci mbirum ceeb bi li mën a jar, ñu génn fii di ko saaga. Nga xam ne réew mi ñi daawul liggéey fi ne ni ñoo sonal nit ñi, waaye ñooy liggéey nga xam ne heure bu ñu xëyee ña ngi seen liggéey, xaruju dara ci état, ñooñu de du fi nekk di saaga état bi. Xanaa ñi nga xam ne dañoo jàpp ne seen maanaam seen intérêt dafa menacé wu de, dañoo fi nekk di sonal nit ñi. Waaye gouvernement bii de yaakaar naa neexuñoo opposé wu. Xanaa de boo dee opposé wu ak ñoom de, yaakaar naa li ma wax nii de moo ca mën a nekk. Xool tali bu yàqu, forage bu yàqu, fu amul courant, fu amul ndox. Waaw, yaakaar naa yooyu de moom mooy seen opposant moom. Waaye nekk fii di wax rek naan waaw amnistie bi kenn du ko fi partiel, kenn du ko fi lii, kenn du ko fi lii, yooyu da ngeen koy wax nii rek di lëndëmal nit ñi. Yéen moom xam ngeen ñu bu baax a baax a baax a baax baax. Yow Cour des comptes ba mu génnee waxu leen ci ñi sàcc alal réew mi, parce que Cour des comptes du ngeen ci du maanaam du ngeen ci nangoo wax. La moo tax Cour des comptes du ngeen ci nangoo wax? La moo tax yéen Cour des comptes du ngeen ci nangoo wax? Mooy Cour des comptes amaana bu ngeen ko waxee laalaale seen bopp, laalaale seen bopp ngeen laalaale seen bopp nag moo tax yéen Cour des comptes bant ngeen koy laale, du ngeen ci ñemee wax. Ndax réew mi liñ fi war a mën a wax dafa bari. Temps yi génn nañ naan wàññi nañ courant bi, wàññi nañ ceeb bi, mburu mi boulangerie yi bañ taxawee ne dañ koy yokk, gouvernement bi génn na wàññi na ci 4000, ñu génn naan loolu yàgg naag liñ naan demandé, waaw 7000 lañ waxoon nañ ñu ko ca wàññi la. Bu ko defee nga xamante ne ñu doon wax waxi yokku mburu xalaatatuñ ko. Te boulangerie li ñuy gagné ci mois de ramadan, li ñuy gagné ci mburu mënuñu ko gagné bu nekkul ramadan. Ñuy fontoon nit ñi di tiital gouvernement bi naan dañuy dem grève. Dem leen grève yéen, bu ngeen demee grève yéen a cee sonn.
Ndax askan wi moom yaakaar naa ne ñàkk a lekk mburu terewu leen a dund, terewu leen a dund. Yaakaar naa moom weeru koor woor ba ngoon moom toogu fonde sax lekk ko, defe naa ne mën na laa téye. Beñe baa ngi fi, yeneen ak yeneen mi ngi fi, xalaatul leen ko. Réew mi conférence yi fi daan am ak concert yeeg heure bii nii bu ci masaana toll, yaa ngi gis télévision yi, yaa ngi gis télévision yi par exemple nekk di publicité seen lendemain Korité ak yi nga xam ne dañ koy parrainel lii di DG yi ak lii di premier ministre, maanaam les ministres laa bëgg a wax. Waaw, nga xam ne si télé boo tijji rek yaa ngi gis publicité bi. Ren nag gisoo lu mel noonu. Conférence yi daan takar naa si gisoo ko. Nga xam ne si aan li mu bëggoon wax lu ci baree bari sax, man nga ne daf maa waxal mbir mi benn yoon. La ma bëggoon wax lu ci baree bari sax daf ma ko yeggaleel far. Nga xam ne si yéen ñi nga xamante ne si daawu leen liggéey, dem leen dem liggéey. Te gouvernement bi moom li ñuy def xaaruñu ci kenn. Defe naa ne nawet bi passé bi inondation yi taree fii ci Touba, lañ leen wax mooy lii du suñu nawet. Defe naa ne liggéey yi nga xamante ne si Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ko liggéey ci Touba ba dégg ngeen nab bi nga xam ne mi ngi am ci jumaa ji, Cheikh Tidiane Dièye ak ñamu àndal ci 5 mois lañ ko bëgg a liggéey ba bu nawet ñëwatee du sonal li lu wër jumaa ji. Te loolu nañ ko diggee woon noonu lañ ko defee. Boo demee ci dëkki kaw gi, dëkk yi bari bari yu amu doon courant, gis nga la am Louga 62 villages yoo xamante ne si seen maire jaare na ko ci gouvernement bañ am courant. Nga xamante ne si yu bari bari gouvernement bi ñu ngi ciy taxaw ngir gën a jege askan wi. Pourquoi pas yii yéen Y'en a marre yii du ngeen ko fesal? Gouvernement bi li ngi liggéey liggéey bu am solo, di yëkkati ay millions nag di leen jox ngeen di dugal seen poche, moo jeex ci réew mi. Li réew mi da ngeen saaga saaga sax ku saaga, maanaam na ko Amadou Ba waxee rek, nañ la amende yu gën a diis, ba pare nag confisquer sa passeport, doo mën a génn dëkk bi. Bu amende yi dee diis rek ñu bàyyi saaga yi, ba pare nag boole ci di la tëj kaso. Ndax parce que yéen mu du ngeen ñu sonal, yi xew ci réew mi yëpp nangoo leen cee wax. Tey ngeen toog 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 def seeni calcul ba àggal daan ne daal gouvernement bi daal loi d'amnistie bi daal buñ ci langaamitoo mën nañoo am dara. Bi leex du ngeen am dara, dara du ngeen ko am. Dem leen ngeen dem liggéey te ragal Yàlla. Waaw, ñu ngi leen di xaar nag. Moo loi bi moom yaakaar naa ne diggante fii ak 20 mars bala 31 mars soreetut, ba avril soreetul. Yéen moom woo leen seeni nit rek ngeen taxaw ci buntu Assemblée nationale, juru police di leen fa jëlee. Booy passé fi dañ leen fa fekk duma leen dumay metti, parce que yéen réewu leen. Réew mi ak situation yi fi am yëpp nanguwoo leen cee wax. Ba tey ngeen wax ci ay loi bi naan waaw lii moo gën a bon la Abdoulaye Wade defoon nag 23 juin la ñuy woote. 23 juin jamono jooju yomb système bee fi nekkoon rek, waaye bii nag du système bi. Yaakaar na yow caat yeboo ñu sax bu dee fekkee poste ngay xaar ak yi ñu nekk Y'en a marre amagu leen dara, dem leen def maanaam appel à candidature, wane la ngeen man, génne seeni dossier dem déposé ko, bu leen di jël jël leen. Waaye nekk fii di neexal ay maanaam di neexal wala def ay menaces, defe na loolu moo leen di may poste, amagu leen poste de. Réew mi moom ku liggéeyu doo dem jariñu, maanaam doo jariñu. Toog muy dox moom jeex na ci mim réew. Salaamaaleykum, danañ dellusiwaat wala almustaan.